Bismillah.
Aouzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe, ñu leen seere ci kàddu gi Sëñ Modou Bassirou. Ñu dellu si waat ci seen YouTube bi ñu tuddee Ëttu Xam-Xam, ci di bi sëriñ bi tuddee Masaalikul Jinaan fii jami ma faraxu ad-daymaani fi tasawuf. Mel ni ñu ngi woon ci fukkeelu jotaay ak juróom benn bi, tey ñu dikk ci fukkeelu jotaay ak juróom ñaar. Mel ni 15e partie bi ba ci 16e bi ba ci 17e bi yëpp ñu ngi woon ci baabul awali lil xalqi, bunt bi nga xam ne day wax ci nit ak yi nga xam ne dafa aju ci nit. Ndax nit dafa am digganteem ak moroomu nitam, nit dafa am digganteem ak Yàlla, am digganteem ak àdduna bi nga xam ne ci lay dund, loo xam ne mënut a ñàkk. Ñett yoon lu ci nekk mat naa xam ngir nit ki mën a jëriñu, du lor moroomu nitam, du am gàllankoor ci àdduna, waaye du am digganteem ak Yàlla ay daan ëllëg yamal xiyam. Kon ba tey ci 17e partie bi, muy fukkeelu jotaay bi juróom-ñaar, ñu ngi ci baabul awali fil xalqi. Sëriñ bi wax ne wa minhu, bokk na ci loolee, saahid naasu yewenalu nit ñi, farfahil himam dana yëkkati yittey nit, fil xawfi ci ragal, wa tamxi ak fuqule, tuxtaram danga wormaal anum ci ñoom. Nit war naa yewenal diggante ak nit ñi, te loolu dana tax sa yitte gën a yëkkati ko. Waaye nag du doon loo xam ne ragalay tax wala foqale nit ki def ko, ndax nit nag àdduna boo ci nekkee faaw nga masla ak nit ñi. Waaye nag nit warut a maslaa ngir ragal wala maslaa ngir foqale, waaye war naa maslaa ngir yéwénal diggante ak nit ñi ngir mën a dund ci jàmm ak wormaal tamit nit ñi. Moo tax sax mu ne laa tastaki, bul jàmbat, xaajati say aajo, lil xalaa'iqi ñeel nit ñi, ba li fi ne iftaxir aajowool ilal xaadiril xaalixi, Yàlla mi nga xam ne mooy aji kàttan te moo bind nit ñi. Nee na nga aajowoo jëm ci Yàlla, waaye bul jàmbat kenn say aajo lu dul Yàlla. Loolu nag waxin la, déggin la laaj. Mu ne waxari dan gaaralal anum ci ñoom la da idd baari ca buñ la wanee ginnaaw, waa ak si ak safaan ba buñ la jubloo. Dina wax ndax soo ko defee di nga dajale bi xilmi baari ci xam-xamu Yàlla mee ji baax. Nee na yemaleel nit ñëpp ànd ak yow ak ñëpp wan la ginnaaw. Li nga nekk bu fekkee dëgg la, yemaleel ñëpp ànd ak yow ak ñëpp wan la ginnaaw. Soo doxee bu yàggee di nga egg fa nga jëm. Mu ne wan sur xoolal bi ay nay ni ci ñaari bët ilayhim ci ñoom abat bu faw, bi ay ni sarixante ci bëtub sarixa, amru ndigal lee doon loo xam ne alxuda ak njub rek. Ne nit ñëpp na nga leen xool sa ñaari bët, da nga xool leen bët bu leen sarixa wax nga xool leen ko, soo ko defee ak jub rek ngay am. Mu ne woon wa ay dan ba tey nax yin tere an jami munkaraati ak mboolem yi ñu sib, maa iqaamatil huduudi ànd ak sax waayub limite ba, waskuri yi te nga sant. Nee na nag lépp luñ tere na nga ko wattandiku, te limite bi nga xam ne fa la Yàlla yemloo nit ñi nga yem fa te bañ ko jiggi. Soo ko defee di nga bokk ñi sant. Mu ne ihsaanuhum seenu ko rafetal ñoom nit ñi, in ahsanu neem rafetal nan, wa aynul xaqiqati dëgg dëggi bët boobee nag bi usrin te mooy dongant xinde say ni ci ñaar yi. Dongant mënta ñàkk ci menn mbir, ndax nit ñi léeg-léeg ngay jëflante ñoom noo xamee ne il faut léeg-léeg ngay bàyyi mu jàll. Waaye bu fekkee bëgg nga ku la wokk nga wokk, ku la xori nga xori ko, doo dem fenn, doo yegg mukk ci Yàlla. Jëlee na yegg ci Yàlla, waaye àdduna sax ku fi bëgg a dund li nga bëgg nga am ko, faaw nga am baat yoo xam ne danga koy bàyyi mu jàll ci sa ginnaaw.
Mu ne wala tuwaaxishum, bu leen jàppe bi ma asaw ko ci lor yi lay lor, aw mënoo ko ba tax nga di leen xañ minu ci ñoom, aw asaaka wala nga di leen lor. Nee na bu leen jàppe mukk lor yi lay lor ba tax nga di leen xañ loolu war na jox wala nga di leen lor, ndax li annahum, ndaxte ñoom nit ñu ñëpp fii qabdati rahmaani ñu ngi nekk ci ngëbub Yàlla, wa jabrihi aku forcem, fi kulli ma ci lépp loo xam ne awaan nag, waaw lépp Yàlla ko def. Mu ne ina les yi li nga xam ne yulika moo la mën a méngale man xan tere aw dara wala lor, huwa moom ilaha ko ma Yàlla taala mu kawe laa basar déet nit. Sëriñ Tuubaa nee na njariñ ak lor Yàlla kese ci moom la mën a jóge, waaye mënut a jóge ci nit. Dana wakku fa dana la fekkal anum ci wakku fa te nga fekk anum ci ñoom alasa lor waxtu yi te nga jox leen xuquuqahum seen ak seen yelef, was bi te nga muñ asan seen lor yi min najwihim seen lor yi ak lor yi jóge ci seen ci lor yi jóge ci ñoom ñëpp. Ma siyaasati nasiihati ànd ak laabire abat ba faw, wa safati ak ñeewante, wa raxmat ay yërmande doona asat ci dudu iñaan. Kon sëriñ bi nee na nga fekk bu leen lor te na nga leen jox seen xaq te nga muñ seeni lor ànd ak laabire ak ñeewante ak cofeel ak yërmande ci dudu iñaan. Waasanil xulxi te nga rafet jikko saayiran lu feeñ lahum ñeel leen, maan xibaadil baatinan ànd ak doonte sax nit ki am na xam-xamu baatin sax nit lor ko warul tax mu jëfandikoo baatinam boobee. Wa hummahum nee na nga mat la ñoom ñëpp bi ref ci ñeewante wala ixsaan ak rafetal, maa siyaanatul sadri ànd ak yaatu dënn, waxatul xeer ak yéene aw yiw wala amaana ak kóolute. Kon sëriñ bi nee na ñeewante ak rafetal ak yaatu dënn ak jublu aw yiw ak kóolute nga ëmbal ko nit ñëpp. Nee na fa fii nekk na asaahum lor tamit lu joo xam ne day jeng li rabbi ko jóge ci Yàlla. Fa tilkatu looy nexmatun xéewal la alayka ci yow yaa xalilu yow xarit bi. Nee léeg-léeg Yàlla ci boppam mooy def nit ñi di la lor di la gaañ, waaye nag loolu lépp xéewal la goo xam ne day jóge ci Yàlla. Léeg-léeg Yàlla mooy nattu nit ñi ñu di la teg ay tiis ak i mitit, waaye loolu lépp xéewal la goo xam ne daa jóge ci Yàlla. Mu ne fas ab xaaj la wa mu bokkoon ci loolee fas tamit déglul xikaayatul amal xereñu jëf laa tax tamit bul sukkandiku xaale yi ci ñoom ay su asal fu mu mën a jóge. Laa tollu ban na bul sàkku xale yi ci ñoom ajran ak fay wa sawaaban ak yool li kasrati xilal ngir bëri ragg-ragg mooy nit ku bëri coono rek ak sonn fii ñoom fil xisaab bi nekk na ca rek la. Nee na bul sàkku mukk ci ñoom ab yool ak fay ngir mën ngaa am ay yeddel wala ay reng-reng bu ëllëg yomal xamee ci rek la. Nee na bul sukkandiku tamit ci ku dul Yàlla fu mën a jóge. Mu ne wa annahu ndaxte ñoom lay sa déet, wa annahu ndaxte ñoom lay sa nekkut wala kaana doonte nekk na kasiran di aji bëri lakk ñel ko. Falaa yaqrurka bum la wor mukk mukk kaydun pexe sil xuruuri pexe bu aji waraa ko ni. Nee na àdduna loo fi gis lu mu yéeme yéeme yéeme, lu mu bëri bëri, lu mu kawe kawe kawe, lu nit yor alal alal ak lu ko nit ñi di tudd lu mu siiw siiw siiw, nee na bum la war mukk mukk. Ndax nee na àdduna nit mën na fee dayale lu ne, karaaba bu nekk seytaane mën na ko, jinne mën na ko, kuy xërëm mën na ko, ba mu des ñàkk a topp ndigal. Kon àdduna nit mën naa jaar ci ay tappale ak i caaxaan ba yor lu ne gàññ, wala mu mel koo xam ne bokk ci da ngay jàpp ne nitu Yàlla la fekk seytaane la. Kon Sëriñ Tuubaa nee na mbir lu mu yéeme yéeme nee na bu mu tax nga sukkandiku ci ba jàpp ne foofu la mbir mi nekk. Nee na ay war mën na ca am, te war yooyu ba sukkandiku boole yow xam mën ngaa bokk ñuy perte. Nee na wakku nekk lu ko ñeel ko mu sañaxan di aji dëgg bi si dëkk ci dëggal. Waxul waxal isaa daqalte ndem dugg nga daarul xaq këru dëgg, maa saaxa lu ko soob rabbi sunu borom kaana nekk na laa xawla déet kattan wala xuwata déet pexe illa bil ilahi ku dul Yàlla sil xoolaa may aji kawe. Nee daal li soob Yàlla rek mooy am, amul kenn ku am kattan wala pexe ku dul Yàlla. Kon demee loolu ab xikma la boo xam ne dañ koo dugaloon ci biir way wi, mu doon loo xam ne Daanaka juróom benni juróomi bayit la. Moom juróomi bayit yooyu nag dañ ko ci dugaloon mu nekk ab xikma boo xam ne ñu ngi ko tuddee xikaayatul amal. Kon mën nañoo taxaw ci fukkeelu jotaay bi ak juróom-ñaar te di 17e partie bi ci téere bi di Masaalikul Jinaan. Ci kàddu gi Sëriñ Modou Lo asiru la woon, ñuy wax ne asiru maal abraari xiina asiru wa sannan huda anni hunaka asiru huyaara xusara li siatini wal hawa wa inni li rabbi asi jalla asiru asiru ila sil barri wal barri abidan walastu ilal fijaari abdu asiru ala man bi xajjaana minhu munsilan salata xiisu aysu asiru. Wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuh.